Salaamaaleykum mbokk yi, kon ñu dellusiwaat ci suñu xaaju ñaareel, suñu jotaayu Fahal min Mudakkir. Ñu tolloon tey ci aaya bi nga xam ne moo nekk ci suuratul Xujuraat, ci fukkeelu aaya ak ñaar, mu yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa. Ñu toppoon ko ak yéen, suñ boroom di ca leeral def gi ñu def ñu nekk ay peuple ak i xeet, waaye wane ne ngëneel nag nekkul rek ci xeet wu gën moroomam, wala ku gën moroomam ngir deretam, wala ku gën moroomam ngir der bu weex baa bu ñuul. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Andi woon nañ ci ay leeral, mu wane rek nag ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd fa yéen ca sun boroom, muy fa tedd nga ame njariñ, mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Kon ku gën rek ci jikko ci lay gëne moroomam, waaye du ko gëne ci der bu weex baa bu ñuul, du ko gën ci deret muy fu mu bokk. Tedd nga itam ci ragal Yàlla rek lay doon. Ku la gën a ragal Yàlla rek daal di lay gën. Ragal Yàlla muy taqwallahi, moom it buñ ko waxee mooy rek jëfe santaane yi sun borom yi te Yàlla tax, moytu ay tereem itam te Yàlla tax. Mooy taqwallahi, mooy wekk sun borom weggu jëfe ay ndigalam donte sax diis na ci sa bakkan, moytu itam ay tereem donte sa bakkan bëgg na ko. Foofu fi la ragal Yàlla nekk, te itam fi la tedd nga nekk, fi la ngëneel nekk. Sëriñ Tuubaa wax nañu ko ci Nahju Qadaa Alxaaji ne li nit di gën nit mooy xam ak jëfe, te mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Yufaddilu man fuddila la min jihati l ansaabi li abin wa ummin. Ku gën rek nee na ci loolu la gënee, waaye sëriñ bi nee na kenn gënul moroomam ci kaw askanam, te loolu Alxuraan moo ko njëkk dajji, ndax xam nañ kan mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaam, waaye xam nañ kan mooy baayam bi ko jur. Su deret doon tax nit gën moroomam, kon waajuru sunu maam Ibrahima duñ ko féetale fañ ko féetale, muy ñàkk gëm Yàlla ba bu ko njéggalul Yàlla dëbu day dem sawara. Su deret doon tax nit gën moroomam, doomu yonent Yàlla Nuuxin alayhi salaam du dem sawara, te bu ko njéggalul Yàlla dawut mën naa dem sawara. Su deret doon tax nit gën ay moroomam, Abo Jahlin, Alquran du wàcce tabat yada ci kawam. Kon Alquran moo ñu njëkk wan ne deret moom fii rekk la yam, deret moom fii rekk la yam. Dafa am loo xam ne léeg-léeg day naqaree waxtaane, ndax soo koy waxtaane rek ki gàtt xel day daal di jàpp ne daa am loo ci jublu wala loo jubloo suufeel, te fekk du loolu. Xam-xam moo tëdde noonu, bis bu set ak dars ba ngay indi rek, te la ñëw rek ngay mën a wax. Te Alquran nag moom moo bàyyiwul dara, te it li Alquran wax itam moom mooy dëgg. Nit gënul nit ci deretam, loolu ku ko fas juum nga, ku ko fas rek juum nga. Nit gënul nit ci kaw deretam. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko, Alquran wax wan nañu ko. Sayidna Ali waxoon na ko, annaasu min jihati tamsili ak faawun, ndax abuhumu aadamu wal Ummu xawa. Ñewoon na nit ñëpp boo leen xool ci wet ay nawle rekk lañ, ndax benn baay lañ am muy aadama ak wenn waajur muy xawa. Kon bu ngëneel amee ci diggante bi rek, jikko la ak pas-pas, waaye du deret. Dem na ba ne fa in atayta bi faxrin min sawi xasabin kon yu faaxiruna bihi fa tiin wal maaw. Bu amee kenn ku la dikkal di ndamu ci sa kaw, di la jaay yax bu rëy wala deret, kon day lañuy ndamoo du dara lu dul ban ak suuf, ban ak suuf rekk lay doon. Am na ku wàcc soxnaam ci anam gu jaaduwul, Bi mbokk yi ñëwee di waxtaan ak moom, doon xool sax nuñ ko defaraate yu mel noonu, ma leen maanaam yéen moom lu mën a xew na ngeen sant Yàlla rek te xam ne sedd nañ leen ci deret ji nii. Mel ni léegi daal deret ji moom lu ñuy commerce la wala yu mel noonu. Loolu mooy lan? Leerug Yàlla gi nga xam ne moo tax nit ñi di topp nit Yàlla yi ak di topp yonent yi, loolu doon deret rek joxula ko, looy jëfal sa borom la subhaanahu wa taala door koo mën a am. Moo tax Cheikh Amadou Bamba suñu sëriñ bam dajalee lenn ci ay mbokkam, kenn ku ne ci ñooña mbokkam la, am na fu mu ko féete, te la wax mooy ëmma rak, ëmma jarbaat, lim ña fa toogoon ci anam lam war a bokkee ñu wan leen ne li fi nekk leeru Yàlla la koo xam ne jëf rek mooy tax nit ki jot ci, waaye du loo xam ne maanaam deret la koy jox. Deret nag ju sell daf lay jox istidaat, day tax maanaam yow mu mel ne boo góorgóorloon ci lu baax rek baax daf lay yomb. Waaw, waaye nag tekkiwul ne rek bokk fu baax rek di daal di tax nga baax, déedéet. Bokk fu baax na ko sëriñ bi leer la woon rek, maanaam màndargam ne boo bayee mën a am meññant mu baax rek la, tos la rek. Waaw, day màndargaal ne boo góorgóorloo rek lu baax mën na laa yomb. Sunu boroom ba mu nattoo sunu maam Ibrahima ca natt yooyu ba gis ne ku mat la, ku mat njiit la, bam ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, sunu maam Ibrahima ci mbaaxam ak yërmandeem ju bari ak xëram dafa tax mu ne ko min durriyati. Sunu boroom ne ko déedéet, ndax laa yanaalu ahdi zalimin, njiit moom ku ko mat rek lañ koy def, te tekkiwul ne sa sët yépp rek ñooy jub. Kon dafa am loo xam ne rek toppul deret rek di dem. Mooy li ma doon junj rek ci li nga xam ne mooy umma wala xawmu wala ahlu. Gis nga Alquran ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah. Ibrahim umma la. Yonente yi bu dee sun maam Aadama wala yonent Yàlla Nooxin ba ci Imran ba ci yonent Yàlla Ibrahim ba ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñëpp ay umma lañ. Kenn ku ci ne daa misaaloo garab goo xam ne Yàlla da ko def mu nekk meññeent mu barkeel, garab goo xam ne daa génne meññeent mu barkeel. Nga xam ne Nooxin umma la, Ibrahim umma la, ba ci yonent Yàlla Muhammad sax umma la. Ku ci ne rek meññeent suñ borom daf laa misaale garab goo xam ne gu barkeel la, gu am meññeent mu barkeel la. Ndax sun maam Ibrahima moomu Yàlla ne umma la, teewul nga fekk baayam ci biir ak nam ko wane ginnaaw ànd ak yéefare ña wedd Yàlla. Kooku buñ waxatee ahlu bokkul, suñ ne ahlu rek génn na ak li muy doon doon baayam. Suñ ne umma la baa xaw ma nag moom mi ngi fi, waaye buñ ne ahlu rek bokkatul. Ndax ahlu moom mooy ñi la topp ci pas-pas, ci gëm Yàlla ak wéetal Yàlla. Yonent Yàlla Nooxin alayhi salaatu wasalaam, buñ ne umma Nooxin boobu ci njëlbeen mënoo cee génne doom ji, waaye boo ne ahlu rek bokkatul. Moo tax ba ko suñ borom di labal bam ne Yàlla kat sama doom la te yaa ne woon danga ma musal maak sama njaboot, suñ borom dafa ne ko innahu laysa min ahlik, laysa min ahlik, bokkul ci sa ñoñ. Ndax ahlu mooy ñi nga xam ne dañ laa rejoindre ci pas-pas, ñi la fekk si ci gëm-gëm, ci gëm Yàlla ak wéetal Yàlla, ñooy ahlu nii. Xawmu moom dafa mel ni rek nga ne an naasu, bu dee naasu nag dafa yaatu ndax daa daj mboolem nit ñépp ci kaw suuf. Waaye bi nga dikkee Yàlla yónni la te jotiwoo ci kaw suuf fépp itam, boo nee xawmu rek mooy mboolem la sa kàddu jote. Mooy ba nga ñëwee di wooteel Yàlla, Yàlla yónni la ngay ab yonent, mboolem fu sa kàddu jote rek di mbooloo moo xam ne mën ngaa egg ci ñoom, jëflante ñoom, woo leen ci dëgg njub rek, ñooñu mën nañ la tudd ci xawmu, ñu aju ci saw nit ñi nga xam ne war nga leen a woo ngir gindi leen. Ni suñ borom di tudde yonente yi ne yónni naa diw ilaa xawmihi, ci aw nitam. Xawmu day romb rek ñi nga bokkal ci deret ba jàll ci mboolem ñi sa kàddu mën a jote ci li la wër. Waaye nag biir xawmu boobu ñi la fekk si ca pas-pas ñooy dugg ci li nga xam ne moom mooy ahlu, nga xam ne ñooy sa doomi xol, ñooy yow dëgg-dëgg, mooy ñi nga bokkal pas-pas. Moo tax léegi boo demee ci Yonent Yàlla Nooxin da ngay fekk ci biir ummaam ay benn benn yoo xam ne duñ mel nañ war a mel. Ñooñu buñ ne ahlu rek ñu rot. Boo demee ci umma mu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, da ngay fekk ay benn benn ci biir yoo xam ne meluñ nañu war a mel ndax gëmuñ Yàlla, waaye ñooñu buñ ne ahlu rek bokkatuñ. Boo ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu nga fay fekk, ndax boo ne ahlu rek Abu Jahlin bokkul. Même Cheikh Ahmadou Bamba sax fi mu ne dañ mënees na ko tudde umma, ndax dafa bokk ci garab yu barkeel yooyu nga xam ne Yàlla daf leen feeñal ci kaw suuf ba noppi def ci ñoom meññent mu barkeel a barkeel a barkeel a barkeel te yaatu. Waaye ci biir meññent mu yaatu mu barkeel moom itam, gàncax gu ca gooy yàqu rek bokkutul, ndax buñ ne ahlu rek mu rot. Te sëñ bi wax na ko, nee na kenn ku ne la nga baaxle laa bokk ak yow, la nga baaxle laa bokk ak yow. Loolu mooy ahlu, maanaam kam mel na mu war a mel, kooku moo bokk, moo doon doomi xolam dëgg-dëgg. Mbir yi li ñuy topp ci yonente di ko topp ci nit Yàlla, loolu leer la, leerug suñu borom subhaanahu wa taala la ñuy xeeñtu di ko wut, di ko wut ci gaa Yàlla yi ak yonente yi. Waaye du deret, su doon deret kenn ku ne toog këram. Te boo xoolee ña dikkuloon yonente yi ak fuñ mën a bokk, bañ dikkee te gëm Yàlla te wéetal Yàlla te jaamu Yàlla te saabal Yàlla, dañ fa jële leer. Xool yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu fekkoon tey xam nga taarix, nga xool façon nit yi ko dikkal ak biñ ñëwee ci pas-pas positif lañ jëlee ci moom. Xoolal Bilaal fan la jaar ba tibb leerug suñu borom subhaanahu wa taala ci rasulullahi. Xoolal Salmaanul Faris fan la jóge ba ñëw ba jariñ ci leer googu. Nga xool Cheikh Amadou Bamba ñi ko toppoon mag ñi, kenn ku nekk ak fam bàyyi ko ak gox ba mu jóge, te ba mu ñëwee ci sëriñ bi te dëggal feeñal pas-pas positif ni mu amee leeru Yàlla ci sëriñ bi, ba nga xam ne day mujj nañuy tudde mbooloo ci ñi sant Mbàkke te bokk ak sëriñ bi, noonu ngay fekkee ay mbooloo ca ña nga xam ne bokkut ak ñoom sant, bokkut ak ñoom deret, waaye pas-pas moo leen boole woon, leeru Yàlla yëkkati woon leen bañ amee ko ci moom. Lii topp deret di dem mooy worma, mooy foo ko fekk nga wormaal ko, foo ko fekk nga teral ko. Waaye leeru Yàlla moom dañ koy sàkku rek, leeru Yàlla dañ koy sàkku rek, sàkku ko képp mooy tax nga am ko. Léeg-léeg nga fekk ñoo xam ne ak fuñ mën a bokk rek bëggoo di ñoom, ak fuñ mën a bokk bëggoo di ñoom mukk mukk mukk. Te léeg-léeg nga fekk ku sori ci bokk te boo sañoon tey suba ngay moom, ngir jikko yu rafet yoo gis ci moom ak mbaax gu nekk ci moom. Loolu mooy li ñuy wut, loolu la ñuy xeeñtu, mooy leeru Yàlla ak njub. Fi mu ne yii day naqaree sax waxtaane wax dëgg Yàlla, ndax saa boo koy wax nii ngir leeral ki nga xam ne daa bokk ci askan wu yëkkatiku te melut na war a mel, day am lu ko naqari. Waaw, ndax léegi day gis ne moom ngay waxal te day jàpp ne sax danga koo bañ a tax ngay wax, te fekk sax yow waxoo ak moom. Dafa fekk Alxuraan moo ñëw ba egsi ci rek nga war koo leeral. Waaye fi mu ne ki bokk ci askan woo xam ne tey wu njëkkati la te doon nit ku sàggan, melul na war a mel, fi mu ne day defe ne moom ngay waxal, te day defe ne danga koo bañ, day defe ne danga koo iñaane, fekk yow sa yoon niwul ci moom te itam waxoo ak moom. Alquran moo ko wax, nga war koo leeral te waroo ci nëbbu dara. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd fa sun borom subhanahu wa taala mooy ki gën a ragal Yàlla. Te ragal Yàlla mooy nangoo jëfe ndigali sun borom yi te Yàlla tax, nangoo bàyyi ay tereem te Yàlla tax. Bu fekkee deret daf laa booleeg nitu Yàlla te nanguwoo jaamu Yàlla, nanguwoo sàbbaal Yàlla, aw xott képp ngay doon, aw xott képp ngay doon. Jaamu deret moom baaxul, nañ jaamu rek Yàlla, nañ doon rek jaami Yàlla. Li tax ma koy wax fi ne nit day doxi pas-pas bu mel noonu nga xam ne du ko xam. Waaw, worma nag moom mooy li nga xam ne moom moo am solo, te it lépp lu Yàlla wormaal danga ko war a wormaal. Waaw, fi mu ne ñun tey bu ñu fekkoon kilifa mu toog, dañuy ñëw nuyu ko, su jootal ko, jox ko worma ji ko Yàlla jox. Waaye nag ci xam-xam lañ ko defee, maanaam defuñ ko ci réer wala def ko ci kaw ngir deretam, déedéet. Dañ koy def ngir wormaal kilifa gi nga xam ne ci la askanoo, nitu Yàlla ki nga xam ne ci la askanoo, Ci deretam. Te war may saahir jooju ñu war koo lawal ci moom ngir bokk gi liñ naan wa alihi wa sahbihi. Loolu laay topp, waaye duma ko def man ci cadre gëm-gëmu ne li may màggal daane ci deret. Déedéet, booba damay def worma joo xam ne dama ko tàmbalee ci kaw, gis ne kii mbokkum deretama, ma jox ko worma ji ko Yàlla jox, waaye nag defuma ko ci kaw jàpp ne li may jariñ daane ci jëmmi deretam muy jëmmam. Loolu nag fi mu ne ñu bari dañ ci dul am ak teqale nii, loolu moo tax ñu koy leeral fi mu ne nii. Maanaam waxuñ ngir saboter kenn, waxuñ ngir contre kenn. Darsi bi ñuy jàngale tey moom moo toll foofu te dañ koy leeral. Inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen fa sun borom mooy ki gën a ragal Yàlla, ki la gën mooy ki la gën ay jikko. Wax dëgg Yàlla mënoo mel nu la neex ba noppi di gën kenn. Kon ngëneel moom mi ngi ci jikko rek, te wax dëgg Yàlla tegtal yi koy wane dafa bari lool. Dangay gis koo xam ne bi mu jógee njëkk naa jaar ci mbooy, topp bakkanam topp bakkanam, daldi suufe lool. Xëy ndimbalal Yàlla dikkal ko rek, mu daldi gindiku, daldi tege ci dëgg, tege ci njub, di góorgóorlu ci lu baax ba mujj gën ñépp. Seydina Omar ba muy nekk ci kéefër di defi safaan, booba fi mu nekk ni néew fa woon, waaye bi mu duggee ci lislaam góorgóorlu ci boroom, daa dem ba boo tuddee yonent bi tudd Abubakar moom ngay tudd. Loolu jikkoo ko ko jox ak ragal Yàlla. Bari na ci ñoo xam ne njëkk ñi ñëw ci Sëriñ Tuubaa, ñenn ñi ay ceddo lañu woon, ñenn ñi ci seen bakkan lañ nekkoon, waaye biñ ñëwee ci sëriñ bi teg loolu ci suuf, mu defar leen, def ci ñoom leeru Yàlla, ñu daal di gën mboolem seeni mbokk. Te loolu jikkoo ko def ci ñoom ak ragal Yàlla. Kon mbaax ak ragal Yàlla ci la ngëneel nekk, nekkul ci leneen lu dul loolu. Ak koo mën a doon, xamal ne tey boo góorgóorloo ci sa boroom tamit dëgg ci yow, mën ngaa dem ba ci coobare Yàlla nga tiim ñoo xam ne jàppoon nga ne démb ak barki démb ñoo la gën. Te su boobaa loola ci gëm Yàlla ak ragal Yàlla rek ci nga koy amee. Koo mën a doon tam ak foo mën a egg ci Yàlla, ba wëlbati ko sàggan, topp sa bakkan, topp sa bànneex, boo demee léegi nga nekk ca suuf, ñépp gën la. Kon ci góorgóorlu ci lu baax rek ci la jaam bi yéegi ci boroomam, ci lay làq ay ngëneel, ci lay gënee ku dul moom. Ci ñàkk a topp Yàlla ak sàggantam ci la jaam bi wàcc ba lépp mën koo gën, ba bàyyi ma sax mën koo féete kaw. Kon ñu góorgóorlu ci lu baax, xam ne man amila saalihan fa li nafsihi, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ñu ngi jégglu bu baax, ñu ngi jégglu bu baax. Dars bi tey niñ ko indee xaw naa nuru, xaw naa am yum nuru, te fekk sax yooyu yëpp amul, waaye dafa tolloog loo war a wax rek moom danga koy wax. Te Alxuraan moom duñ ci cof dara, luñ ci war a leeral rek dañ koy leeral. Waaw, ñoo xam ne daal mbaax ak ragal Yàlla rek moo am solo. Ci la nit di gëne moroomam, ci la nit di ëpp tedd nga moroomam fa sun boroom subhaanahu wa taala. Ñoo xam ne bind gi, wuute gi ci ay melo, wuute gi ci ay giir ak xeet, yooyu yëpp rek loolu sun boroom moo ko def ngir wane kimtaanam, ngir wane kimtaanam. Waxoon naa ko fi ci ginnaaw ci jataay yi jàlloon bi mu ne wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi, daf caa tegoon waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Kon wuute gi ci ay melo ki làmmiñ muy xeet yi yépp suñ borom ne daf ko def rek ngir feeñal kimtaan, daf ko feeñal rek ngir mu nekk kimtaan. Inna fi dalika la ayatin lil alamin. Waaye nag taxul nag ngëneel nekk foofa nag. Loolu lu ñu war a yéeme suñ borom rek la, waaye xam ne loola du tàqale ak dajale la, te it du ngëneel. Waaye nag wa min ayaati yi la wax, dañ caa war a settantal, muy waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Loolu wuute rek gu Yàlla def ci kaw la, waaye teewul ak ànd rek la war a jur, ndax li taarafu. Waaye nag buñ demee ci ngëneel nag moom ci mbaax ak ragal Yàlla rek ci la nekk nii. Kon ñi ngi jégalu ñëpp rek tey baalu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.